Doon na ko. Yàlla def na ba liñ ko liñ doon jaxalee, fexe nañ ba kër gi taxaw. Ba ñoom tux nañ. Nañ déglu loolu, après ñu ñëwaat.
Loolu yëpp c'est pas la peine. Sama gis-gis la nag. Man c'est pas la peine, waaye gëm naa ni ñoom seen diggante ak Aziz Dabala ñoo ngi koy sàmm, kóllëre boobu ñoo ngi koy doxal. Da ku ci nekk tey jii boo ko déggoon nii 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 nii, te naan la Aziz dafa lay wax lu bëri ci Aziz Dabala, te da lay xamante mu ngi ñaanal Aziz Dabala. Kon loolay xamal ni kon ba léegi relation bi mu ngi dem ba léegi.
D'accord, ba tey relation mu ngi dem ba tey. Dañu for ci weewu béy ni maire bi tuxu na.
Waaw, maire bi moom tuxu na gannaaw si bi ñu jullee weeru korite ba pare. Waaw, ci samedi bu njëkk bi rek. Waaw, moom tuxu woon na, demoon na ci kër gi fële Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh, kër gu ngeen moom la wala kër gu ngeen luye la wala nu mu demee noonu?
Waaw, kër googu moom Yàlla dogal ni moom moo ko moom.
Moom moo ko jëndoon.
Waaw, moom moo ko jëndoon, maanaam suuf si moom moo ko jëndoon ba tàmbale woon ko fondement. Ci diggante bi nag mu def Yàlla comme ni ngeen koy déggee rek, Aziz moom amoon na mébét eene bëgg-bëggu maanaam àggali kër googu. Waaw, bokkoon na ci li tax mu ne man duma takk jabar tànk dugaluma ci sama yaay kër. Waaw, bokkoon na ci loolu, mu ne dafa bëgg a àggali kër gi. Bokkoon na ci ni sëreem yu gën a mag àggali kër googu sama yaay dem ci, ndax donc bu nekk loolu ngay révéler sa yaay. Waaw, moo tax bi ginnaaw si bi Aziz gaañoo, li ko Sénégalais yi doon jaalee, li ko Sénégalais yi doon dimbalee, ñu leen ci remercier bu baax a baax a baax. Au passage, wax dëgg fa Yàlla, moom itam lekkul xaalis bi yàq ko. Defe ne le fait que kii nga xamante ne amoon na mébétu defar kër gi, lii ñu ma jox ni dama dem àggalee ko foofu noonu. Waaw, looloo tax mu àggali ci kër googu noonu ba macha Allah tuxu na ci samedi bi ñu jullee après Korité bi rek.
Macha Allah. Ngoné, mag ji ba tey mooy wax. Nee na terrain ba Aziz jëndoon Tivaouane Peulh, je pense que ni dégg nga lu mu wax. Nee na Aziz dana woon du takk jabar tant que amul kër bi nga xamante ni ci duggal yaayam. Mu nekk li nga xamante ni vraiment lu daw yaram la. Xaalis bi ko Sénégal yi doon jàppee ak jaxal bi et tout ça, defar nañ ci kër gi ba ñoom tux nañ. Bi nga yëgee nouvelle boobu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu xol yëpp a sedd. Mooy li ma la wax, nee naa la Aziz borom wërsëg la. Ndax tey jii nit ki dem na ba génn àdduna, tey mu dundi ay waa këram di dund ci ay wërsëgam.
Dëgg la.
Xam nga ne kon borom wërsëg la, dañ koy ñaanal ñoom, Yàlla nañ ko muurloo. Bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ko amoon bébét jënd sa kër ba tabax ko, tey bëgg a jël def fa sa yaay, ne balaa maa takk sax soxna, sama yaay laa bëgg defaral kër ak yooyu yëpp. Kooku amoon na li nga xam ne mooy mbébét bu baax loo xam ne ci ay waajuram. Loolu moom dañ leen ciy ñaanal te gën leen a ñaan ay xel mu dal. Ba pare tey gii ñu def di nëbbatu, xam nga yàgg naa ko wax. Nee naa leen buñ nee tekk rek am ci, parce que boo xoolee dossier bi, Aïda lañ ci gën a chargé.
Te
parce que Aïda boo ko xoolee sax nga xam ne nekkatul. Ba pare dafa ko cee, dañ ko cee def méttitu bopp bu metti.
Aïda.
Waaw. Waaw, méttitu bopp la ci amee depuis bi Aziz wanee ginnaaw. Ba tey dafa amee li nga xam ne mooy méttitu bopp.
Moom demoon na sax ba ni moom xàmmeetul boppam.
Waaw, xàmmee, parce que xàmmeetul boppam. Xam nga defoon naa fi benn sortie ne la Aïda na noppi.
Na def ndànk, waaw.
Parce que bu noppilee, bu def loolu, ne woon naa la libération dina am, waaye bu maytul dana am ka remplacer ndaw si. Xam nga waxoon naa la ko tam, macha Allah, xëy na ñu ngi may déglu. Ñi ngi may bàyyi xel ba li may wax ñi ngi ciy bàyyi xel. Dossier bi, lépp lu ñuy def noonu, ni ñu ko nëbbee la ñu waxanteeg procureur ak lañ def baax na, parce que heure bu ñu génnee siwal ko, wax ko, ñay yàq ci suuf ñi ngi taxaw di yàq. Lépp lu ñu ko def, nañ ko def en douce ba mu xëy sotteendoo, Sénégalais yëpp xam ko, parce que lii du nekk luy yàgg, ah, comme crime yi ngay gis ay 10 ans mbir mi doog a leer, dafa yàgg. Lii lu leer nañu laa la wax, luy gaaw a leer la, mais si kaw nañuy nëbbatu li ñuy wax ak li ñuy communiquer buñ ko def ba pare di def ay sarax. Glace bi ma leen wax, buñ ko defee génnee ay guro yi.
Ba tey yaa ngi
Waaw, dama la koy wax, sarax lépp la mën a leeral. Nit def na gàllaaj goo xam ne ñàkk na ci 1 million, nga génnee léegi tubaarkàlla benn guro, benn guro, ñu wax la ko. Ñi may seetal di leen jox sarax xam na ko, xam nañ ko, samay sarax comme ay bal. Ma wax la ko léegi mu tojtal lépp li ngeen xam ne ngeen def ba pare. Ñoom seen biir réeroo beeg ŋaayo beeg yépp, rayante bi dina am te du yàgg sa tuuti, ay coow, ay détails yoo xam ne ci ay yeneen i nit yoo xam ne dañ koy jëmale ci Aziz. Xiiroo beeg ŋaayoo bi sax di nga ko dégg léegi, du yàgg. Xiiroo beeg ŋaayoo bi di nga ko gis léegi, du yàgg. Parce que daf ci am ay nit ñoo xam ne ñu foo dañuy taxaw ne camp bi la ñuy taxaw ba si yàgg ñu tourné waat ci beneen camp, parce que dañu foo, li ñuy wax gëmuñu ko, visibilité lañ ciy bëgg. Ay faux type lañu. Te boo nekkee faux type, nekk usage de faux, gëj a faux usage de faux, tubaarkàlla, Yàlla suñu borom dalay weer. Yàllaay kun fa yakun nag, dalay weer.
D'accord, ay xaritam buñ ko laajee, nee na gëj na leen a gis, te loolu sax même bu ko waxul, sénégalais yi gis nañ loolu. Booy xool bi ay génnee àdduna, boo demee këram, ay xaritam ak Artistes yëpp a ngi fa woon.
Waaye yow Abdou Khoudia, Abdou Khoudia.
Mais jamono ji ñoom ñeen gisuñu kenn aussi, ban jaar nga ci am?
Abdou Khoudia, da ngay xam di laaj wala da ngay leerlu?
Dama bëgg a Waaw.
Ne woon naa la Aziz. Ci boppam yow jege diwlin taxut te niin nag. Pareen saa yi nga ànd ak nit naan xarit xarit xarit, fekk sa xolo gi iñaan. Nga xel seen Aziz montre marque ba mu takk, sa xol du neex. Nga gis chemise ba mu takk ko, sa xol du neex, nga naan ko xarit xarit xarit. Xanaa xamoo ne olof lu mu wax am na lu mu wax. Xarit, xam nga kan mooy xarit? Sa seex. Gis nga sa seex boo jotee sa yaay bu la dóoree sax, sa seex da lay repostel. Xarit mi ngi mel ne benn jël nga benn ŋàdd gura nga xar ko, jël beneen bi teg ko ca beneen, loo ca taf day ëpp.
À part À part Samba Nguer Gisuñu kenn ñoom.
Wala day manqué. Xarit amatul. Bëreetul, amul, parce que tey ñu bëri tey dañuy rey nit ba pare ñu yéene la ko. Waaw, parce que dafa am ñenn ñoo xam ne mooy li ma la wax rek, dañuy ñëw di wane na carrément dañ ko bëggoon wala dara, waaye boo demee ba ci biir ci dossier bii, wallaahi ñoom ci la ñu xamee.
Ñi ci Arrière bari na.
Ña ciy arrière dañuy bari parce que la ñuy wax gëmuñu ko, la ñuy nekk gëmuñu ko, te dañ ko sore wala xam nañ lépp. Nee naa la am na ci ñoo xam ne tey tëj nañ leen ca prix ca kaso ba. Fekk nañu xam nañu wala jaaroon nañ ca kaso ba, fekk xam nañ ne bande bi ñu préparation bi xam nañ ko, da nga xam ba pare ne patt ta waxoo. Am na ci ñoo xam ne ña nga leen ciy tudd naan dañ cee bokk, te fekk ne dañoo xam bi ñuy retracé affaire beeg yépp xam nañu.
Xam nañ ñu mu demee.
Te waxuñu. Loolu dafa am.
D'accord. Libération wu Nabou Leye, donc ñoom ba tey am nañ ci njàkkare, parce que bi ma seetaanee maa ngi dégg bu ne ba tey tamit loolu lañ ci am, ah dañoo jékki-jékki rek gis Nabou génn. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am?
Waa nu ñu jékkee jékki gis Nabou génn, Nabou génn.
Te amul dara loo xamante ni teg nañ ko seen loxo.
Waa amul dara loo xam ne dañ ko teg seen loxo. Loolu man maa ko fi njëkk a wax, dinañ génn, te génn goo xam ne xam nga tey jii moom nu muy mënta génnee rek te jàpp ne génn na. Waaw, moom jàpp ne na génn na. Waaye nag yoon dafa am loo xam ne yoon moo ci doxal li nga xam ne mooy liggéeyam.
Liggéeyam.
Ñun suñu gis-gis la ñu amoon boo xam ne gis nañu ma tëdd ba xaaju guddi, samay rawxaan tiim ma. Côté 6 heures du matin ñu wan ma ne ma Nabou Leye dina génn.
Dina génn, waaw.
Te ba muy génn avant loolu ay bis yoo xam ne dañ may wan ñi man dañ may wan yépp wala dañ ma koy bindal, fu ma jot dañ may bindal. Dañ ma koy bindal, wan ma ay texte ak yooyu yépp fu muy jaar. Ma xam ne dana génn, ma gis ba ko ci góor côté Guinée Bissau boobu bi ba ci àll Mali bee côté yooyu. Consort gi nga xam ne kilifa gu góor gi fa dem joxe, te damaa xam ne ñamu dem, ah Yàlla def na dénk na leen xam-xam, te li ñuy ñaan ni ñaan gi dina sotti. Ñaan gi sotti na. Su ko defee mbir mi am na. Loolu kese la. Xam nga ñaan moom da ngay def, waaye Yàlla suñu borom mooy nangu. Xam nga joxoon naa ko ci Farba Ngom, newoon naa la gis naa ay nit ñu bari ñoo xam ne ay sëriñ yoo xam ne bu xaaba yoo xam ne jëlee nañ leen ba Inde indi leen ci, te gàllaaj dañ ko doon def, damaa gis ba gàllaaj ga jàpp, waaye Yàlla intervenir. Lam ca bëggoon amul, te gàllaaj gu jàpp laa gis. Su ma gisee ngay ñaan ci ñaan goo xam ne nanguwul, waxoon naa ko. Nee naa leen Farba ñi ma gis ñuy toog di ko ñaanal ay kilifa lañu. Te dañ yor ay kurus. Man lu ma wax rek, Yàlla suñu borom daf may indil justification. Te mosoo fi gis kenn ñu def arrestation ba ay sëriñam génn tey kurus di wax, te maa taxawoon cité ci sëriñ yi.
Tout à fait, waaye.
Ay yeneen sëriñ yu ñu indi woon dëkkal leen cité biyaa gi. Ma dëkk ñu wan ma ko, ñu wan ma fañ leen dëkkal cité biyaa gi bokkut ak ñi toog di kuréel di ñaan. Waaye Yàlla muy kun fa yakun, dafa am leen loo xam ne moo koy décider boppam. Ñun vision la ñu am, macha Allah, te Yàlla moo ñuy wan. Moo bind nit, bind jinne, bind malaaka. Lépp nag pour ñu jaamu ko. Yàllaa ñu jël booleeg ñoo rawxaan yi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, suñuy rawxaan la. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tuubalal ñu ko, yeesalal ñu ko, tubaarkàlla, wàcceel ñu 70 kaamil mu tolloo kun fa yakun, ñu jubóog suñu rawaan ànd ak ñoom. Suñuy 40 at jot, Yàlla yabal ñu, def ñu voyante, def ñu guérisseuse, def ñu missionnaire da laa ñuy faj ak di gis. Mais nag gis-gis bi dama ko gisoon ci gàllaaj gu leer ga ma gisoon ci Nabou Leye. Gàllaaj gu leer googu laa gisoon ci Farba, waaye nag Yàlla moo nanguwul. Ndax tey rek gis naa, dégg naa ñu ne am na beneen sëram, beneen frère am boo xam ne moom la ñuy arrestation.
Tout à fait.
Dégg naa ko ci TikTok bi, waaye wóoruma. Ñu ne am na kuñ ci arrêté, xaw ma lan wax ci ay affaire mbir. Moom kay dina bëri ñoo xam ne sax ay mbiram ñoo xam ne dinañ leen ci woo. Man lépp lu ma wax rek lu may gis la. Kon mbirum Nabou buñ jekkee jekk ñu génnee ko. Xam nga génn waxoon nañ ci première son bi mu defoon challenge. Xam nga yoon tey bu la jàppee, tey la liberté coûte très cher, Abdou Khoudia, mais y a pas de prix.
Tout à fait.
Soo génnee da nga war a défoulé wu, parce que ñu tëj la nga teg ci benn place, nekk ci quatre coins yi. Soo génnee benn récréation ngay am benn 15 wala 30 minutes. Soo paree nga delluwaat boo jotee sa liberté. Toog na lu yàgg génn ñëw taxaw wax. Du dëgg. Génn na première son bi mu def, man moom laa d'accordul.
Dootoo ko defat.
Déedéet, way wax la. Bu ko génnee libre na, am na droit def fa ko neex, parce que yoon moo ko xool téye ko. Yoon moo xoolaat saytu ko ba pare. Nee naa la kaso gi Amaana jàpp bañ jàppoon Nabou Leye am na lu mu ko téel. Sànq wax naa la ci kaso.
Waaw.
Nee naa la kaso pareen saay nit dugg kaso fekk fankal na la dee. Pareen saay nit imaginel am na koo xam ne oto mën naa tegu mu xeex ca garage ba, mu waroon a dem Ndar. Mu xeex ca garage ba dóor nit nàkkal ko ñu téye ko yóbbu ko kaso, oto ba dem accidenté ñëpp dee. Te xam ne na kaso googu moo ko libéré loolu, moo ko libéré dee. Nee naa la kaso dafay libéré nit ki dee. Ci jamono boobu xëy na li Nabou doon dund wala dara loolu mën na ko dugal kaso, mën na ci laale dugg kaso. Loolu mën na koo def. Waaye bi mu génnee première son bi mu jaw taxaw dootoo ko defati, dootoo ko defati, parce que woy wax la. Yow nee naa la man lu ma bëgg a wax tey dama koy dugg musique tàppe ko, woykat yi woyal nañ la lépp, woy wax la. Tey boo bëggoon a gaaruwaale tey da ngay jële ji oustaz Modou Fall. Xam nga ne moom ay waxam ku nekk na la waaw jeeg buy sëy nangam nangam defoo nangam. Soo bëggoon gaaruwaale tey da ngay jëli oustaz Modou Fall wala nga xool yeneen ak yeneen ci ay waxam mu intéressé la, ak bi jëli Wally Seck ci woyam mu intéressé, mais du too ko defati mën na ñëw ci côté bu ne. Ndax boo nee dootoo ko defati mën na nga doon Aziz dootoo ko defati, mën nga doon waa Sénégal dootu leen ko defati. Yéen ñi ma jiiñoon maa rey do wala bokk naa ci wala laale naa ci dootu leen ko defati. Mën na génn loo xam ne tamit ay libre naa te yéen a bañoon ma libre, libre naa dootoo ko defati. Parce que woy fu ci nekk man ba may salaat dootoo ko defati gi dafa amoon sëriñu sawkatu lal ba ma fa jote woon sëñ cuuj sëriñ Faylaan. Man ba may defee ca challenge dootoo ko defati bi man sama xel ci moom la dem. Ba may def naan dootoo ko defati, ma ne sëñ cuuj dootoo ko defati. Ndax yaa ma tooñoon 3 ans dig ma dee ne di nga fay, ma ne ko danaa la fay ci suufu volcan ba laa lay dugal. Te boobu 40 at yi jotagul sax. Bi ma koy wax ne ko naa la fay dama lay tëj, boobu xaw ma woon ne sax 40 at yi bu jotee dinaa commencé faj, parce que yàgg nañ ma taxaw di ma wax may gént, yàgg naa ko wax sama maam. Ndax sama maam ndaxa ja ku ne xam ne borom baatin la. Yàgg naa ko wax ne ko maam damay dégg chaque jour su may nelaw ay baat yu may wax naan bu 40 at yi jotee. Boobu xaw ma woon sax lii lañ ma dencal ci 40 at yi.
D'accord.
Waaye dootoo ko defati boobu nag ku ci nekk am na xale yu taxaw naan ex dootoo ko defati. Man nag am naa sama sëriñ boo xam ne tubaarkàlla dañu ñaawoon sëriñ sawkatu la ma ne ko dootoo ko defati. Te ba ñu ñaawooy ma ne ko tubaarkàlla dama lay fay, fay naa ko mu gën a fay fay land ba nga ginnaaw ñafu leen toog. Tubaarkàlla macha allah visibilité te ko bennoo ñaaroo ñetteew lay am. Tubaarkàlla macha allah tooñ baaxul. Yàllaay kun fa yakun, mais ci dootoo ko defati boobu mu def man d'accord ma. Parce que boo génnee ñenn ci sénégalais yi, peut-être am na ñu la ko yéene. Am na ñu la ko yéene woon parce que da nga nekkoon xale bu baax di liggéey di fecc. Macha allah nga rafet jongo ma réew mi ñëpp bëgg la. Tey bu nattu dalee sa kaw, kon tey boo demee ba génn comportement bi nit ku la koy mën a yéene. Yow baaxal ci sa bopp rek waaye bul jéem a baaxal ñëpp. Am na ñoo xam ne boo leen baaxalee rek da nga fay des. Baax nga ba pare na am comportement boo xam ne da koy def. Dégg naa ñu naan ubbi na TikTok am, mi ngi challenge, mi ngi misi, mais yoo na ko bàyyi.
Mais am na ci droit nag tamit.
Am na ci droit.
Donc dëgg moom
am na ci droit ak moom am na droit bégee, am na droit demaat
vidéo anniversaire am bi gis naa ñu ko ci kii, mais vraiment nit la.
Non, nit la. Tey buñ la tëj ci kasu ba bu dee ay fan def na ko fa tamit. La liberté coûte très cher waaye y a pas de prix nag. Génn na, nee nañ ne libre na. Mais bu libre yoon moo ko téye woon, yee moo ko bàyyi, mais Nabou Leye bu dul dara nit la. Na fecc na bége bis bu ko yoon soxlawaatee dañ koy woo.
Tout à fait.
Buñ ko woowaatee soxlawaat ko, bu dee dañ koy téyewaat wala dañ koy bàyyiwaat dañ koy xam.
Loolu mooy yoon sax.
Mais mooy yoon te dañ koy xam. Waaye tamit nga ne nit ki génn, nga ne nit ki tey du dund. Dootul feccati, dootul bëggati, dootul defati dara. Wax dëgg Yàlla yoon a ko téye woon te yoon moo ko bàyyiwaat. Kon li ñuy mënta am rek mooy toogaat di ci xool. Ñun nag li nga xam ne loolu lañ ci gis moom lañ ci wax. Wax nañ nag ay sarax yoo xam ne ñoom bañ ko defee, dossier bi dina oyof teg ko ci, waaye dossier bi ci tàngaay gi mu tàng, ku ko téye mën nga koo teg, wala boo ko téyee wala nga jéem cee engagé wala dara lax mën na la cee lakk, ay bakkan sax xaj na ci.
Ci dossier Aziz bi.
Waaw.
Ci Yàlla.
Dossier bu fees dell ak njabar la, dafa bëri mystique.
Sénégalais yépp di ko xaar pour mu leer.
Dafa bëri mystique. Man duma toog ju bis te julliw ma te ñaanalu ma Aziz Dabala, te di ko ñaanal Yàlla mu leer, ndax damaa xool ndeyam ji ni mu nekkee mag. Kenn koo xam ne muy yaakaar ci famille. Ñu jël ko ne ko coppet jël yóbbu. Waaye li ñuy wax teñ noonu ginnaaw bukki mbaar, waaye bukki dem na waaye yóbbaalewul mbaar. Ndaxte mbaar maa ngi fi tey di bégal seen waa kër. Wax dëgg Yàlla kër ga tabax nañ ko ci ket yi ñu ko doon defal, jàppale ko mottale nañ li nga xam ne mooy mbébétam. Waaw, nit daal moom loo mënta toll ci àdduna defal say kaaraange. Kaaraange dafa baax ci doomu aadama. Di aar ci sa bopp, di def sa bopp ay gàllaaj, xam say saraxu rawaan di ko def, say rawaan di am doole, doon sa gàtt rapproché di la garder. Man foo ma mës a fekk man ndox ak tous les mercredis, bis bi ma juddu 3 fan ci bis bi. Chaque jour boo génnee man samay dugub 3 kilo, samay mboq 3 kilo, samay gerte 3 kilo, samay mbir dama koy génne parce que damaa xam samay saraxu rawaan.
Moo tax sëriñ yi ma doon jéemal ñëpp mbir mi, samay rawaan dama leen di yokk doole fu ma leen toll. Man ku ma songu daanu, ku ma mës a def lu bon tey da koy këpp sa kaw. Képp ku ma jéemal ci yow da ngay daanu. Barki Seydina Muhammad, takkuma naanu ma, waaye samay sarax ak sama rawxaan yi ma àndal tey, bu ma toogoon tey saraxoo ma leen, defalu ma leen li nga xam ne ñooy seen mbir, te duñu tuur, tuuruñu deret, defuñu ay mbir, parce que deret koo gis mu koy tuur di samp ay estati, xam nga ne ay shayatin la yor. Moo tax boo déggee ñu naan borom jinne yi, borom jinne yi, nee naa la jinne yi dañ ciy segg ci biir. Borom jinne yoo dégg am na ci ay shayatin. Am na fi ay sëriñ yu mag yoo xam ne tey ay shayatin la ñu àndaloon, ñu naan leen sëriñ, sëriñ nangam, foo leen mujjee? Am na keneen ko ku xees ka daan sol gaaya, fan la mujjee? Du mu ngi noonu, xaw ma ay diw lay defar, Mamadou Ebinata, xaw ma lan. Keneen ka am na ci koo xam ne ba shayatin yi ne ko bàyyi nañ, mun a bàyyi ñu, dañ koo songu rey ko. Moo tax jinne boo ci amee ànd ak ay borom jinne yi tuytaroo mu ko, ma rawxaanu ilimaan yi laa moom. Soo àndee ak ay jinne, taamu ñëw ci ay jinne, ay shayatin yi nga xam ne ñoom la ñuy yebal ci doomu aadama, sàmmkatu jinne yooyu ngay gis ànd ak shayatin, shayatin yi leen di mujjee, duñu mbokk, deret rek la ñuy dundee.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Donc mënuñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan ci li nga xamante ne nii moom la procureur bi amal waxtaan.
Ah, waaye ensemble bi bëri bërki Dembo Njaay. Fu mu toll ni jubilation yi dañ taxaw, kulu naa yaa ngay jubilé, borode yaa ngay jubilé, ku ne ne moo am dëgg, Abdou Khoudia.
Moo am dëgg.